Ibadallah, mbokk yi, ñu ngi sant Borom bi subhanahu wa ta'ala, sant koo xam ni moo yelloo ak màggaayam, di ko sant ci mboolem xéewal yépp yoo xam ni defal nañu ko te mënuñu koo lim, di ko ñaan mu saxal ñu ci tawfiiqam, di seede ni amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg ku dul moom, waree su ko bokkaale ci lenn wala ci dara. Di seede ni Muhammad jaamam la, ndawam la, Yàlla Yàlla dolli ci moom, saxal ci moom ay xéewalam, waaye saxal ko itam ci képp koo xam ni yaa ngi jéem a xeeñtu aw yoonam ba keroog bis penc. Mbokk jullit yi, démb rek lañ doon séentu weeru koor, naan suba la ñuy woor wala ginnaaw suba la ñuy woor. Tey jii jeex na, kon àddunaa ngi noonu, lépp looy séentu rek bu egsee jàll na. Moo tax lu egsi rek, bu la Yàlla defalee xéewal nga fekkee nga tal, nanga ca góorgóorlu, takk sa laxasaay, fexe bokk ci ñi nga xam ni kenn du la man ci xéewalu jaamu boobu di yiw woowu, rawatina weer wu mel ni weeru koor, nga xam ni benn weer melut ni moom ci ay ngëneel ak i xéewal ak i teraanga ak i tuyaaba. Genn ganit màggewut ni mu màgge, kenn mënta am gan bu mel ni weeru koor. Képp koo xam ni yaa ngi doon góorgóorlu di farlu, santal Yàlla te ñaan Yàlla nangul la. Képp koo xam ni nag sàgganoon nga ci, gàttal lu ci, na nga tuub, tuub bu sell, dellu ci sa boroom, te xam ni suñu boroom tëjut ay buntam. Ñu xam ni itam lii di topp Yàlla te moo di jaamu Yàlla amul fu muy yem. Amul jaamu Yàlla ba mu yàgg nga ni man retraité naa, léegi jërëtu may jaamu Yàlla ndax léegi mag laa, jaamu naa Yàlla nangami at. Déedéet. Ñu xam ni itam jaamu Yàlla ak farlu ci jaamu Yàlla, wéetal Yàlla, yemul ci weeru koor dong. Doomu aadama jullit bi dafa war di góorgóorlu, di jaamu Yàlla, di farlu, di tuub, di dellu ci boroomam ba keroog mu fiy jóge, te mooy ba keroog muy faatu. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy suñu roy waaye ci lépp: wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Del jaamu sa borom ba keroog ngay sàngoo suuf. Kon dana ñaaw lool, dana bon lool ci aw nit moo xam ni du ñu xam seen borom lu dul ci weeru koor. Jaamu Yàlla yi bokk na ci màndarga yi ñuy xamee di am yaakaar ni sa weeru koor Yàlla nangu na ko, mooy bu weeru koor bi jàllee nga sax ci jaamu sa boroom, sax ci wéetal sa boroom, sax ci farlu di jaamu sa boroom subhanahu wa taala. Ndax kat soo defee lu baax, dangaa war a defaat lu baax teg ca. Bu ko defee loolu màndargam yaakaar lay doon ni Borom bi subhanahu wa taala dana nangu say jëf. Bu ko defee nga Bañ a naagu nag di ko ñaan mu nangul la te jéggal la rëcc rëcc yi. Bal ci yërmandeem rëcc rëcc yi mën naa bañ a yem sax ci jéggal la ko, waaye mu soppil la ko ay xasanaat. Li waroon a am rek mooy boo gàttañ loo wala seytaane man la wala sa bakkan man la ba nga def naka su dul noonu, bu boobaa bu fekkee wax ju bon la woon nga wax wax ju baax ndax mu effacé. Su fekkee jëf ju ñaaw la woon nga jëf jëf ju rafet ndax mu effacé jëf ju ñaaw jooju. Loolu mooy li jaar. Bu ko defee loolu day nekk kafaara, da koy effacé. Waaye def lu baax ba noppi defaat lu ko yàq, loolu musiba la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala ni inna alxasanat yudhibuna sayyi'at zalika dikra lizakirin. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni dee leen ragal seen Borom subhanahu wa taala fu ngeen mën a nekk, saa su ne rek foo mën a nekk, yaa xam yaa ci biir doomi aadama yi, yaa xam da ngaa wéet, leen bàyyi xel sa Borom subhanahu wa taala, xam ne saa su ne dara uf ko ci yow. Soo ko dee bàyyi xel rek ci naka nara wax ci naka su dul noonu wala def naka su dul noonu, bu boobaa dana tax lépp looy def rek mu nekk loo xam ne Borom bi dana ko gërëm. Te ragal Yàlla mooy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Mu tekke ni soo defee lu ñaaw na nga daal di def lu rafet, lu rafet loola moo koy fomp ba mu set. Te loolu daanaka dafay firi aaya bi romb léegi muy inna alxasanaat yudhibuna sayyi'aat dalika dikra lizakirin. Bokk na ci nag yu baax yu rafet yi nga xam ni dees na ko def ginnaaw Ramadan, mooy woor 6 fan ci weeru Shawwal, muy weer wi ñu nekk, koy wax weeru kori. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ni woor nga weeru koor ba mu jeex, nga toftal ca 6 fan ci weeru koor yi, yow dafa mel ni jamono ji yëpp, maanaam at yëpp woor ko. Ndax kat Borom bi subhanahu wa taala bokk na ci yërmandeem ak i ngëneelam mooy boo defee benn mu fay la 10, léegoo léeg sax nga def benn mu fay la lu ëpp 10. Kon bu fekkee woor nga weeru koor ba mu jeex, dafa mel ni yow at mi 12 weer la, kon dafa mel ni woor nga 10 weer. Soo te toftalee nag 6 fan, kon dafa mel ni ñaari weer yi des ci at mi woor nga. Moo tax woor 6 fan ginnaaw Ramadan dafa mel ni julli naafile yi ginnaaw farata, muy rawaatib yi. Bu ko defee dafay mottali li nga xam ni manqué woon na ci ay manqué manqué ak i rëcc rëcc. Li nga xamee ni nawaafil yi bu ëllëgee yawmal qiyaam say julli farata su manqué, Borom bi subhaanahu wa taala danaan xool leen ay naawaafila, bu ko defee ñu mottali ko ca la manqué woon ci farata yi. Bokk na ci àtte yi nag woor 6 fan ci weeru Shawwal, te mooy weeru kor yi, dana dagan 6 fan yooyu. Boo waree rek, bu korite bi jàllee rek, nga daal koy commencé woor ci njëlbeenu weer bi, bañ a xaar. Loolu mën naa nekk. Su la neexee nga xaar ba digg weer bi, mu yeneen 10 fan yi nekk ci digg bi, nga woor ko ci. Su la neexee itam 10 fan yi mujj ci weer bi, te mooy mujjantal weer wi, nga woor ko ci. Su la neexee 6 fan yépp boo ko xasee commencé, nga bañ koo dog, nga sësale ko. Waaye su la neexee Nga fexe balaa weer wee jeex, soo wooree tey toog ñaari fan wala toog benn fan di ko tàqale, al muhim balaa weer wee jeex daal na nga woor juróom-benn fan yi ba mu jeex. Waaye li gën nag ku ko man nga toftale ko def ko mu jeex, loolu mooy la gën. Waaye bu la neexee itam mën nga koo bañ a toftale. Képp koo xam ne nag Yàlla dogaloon na nga amoon ngànt ci weeru koor bi, nga am ay fan yoo xam ne wóoroo woon, li gën ci yow bala ngaa woor juróom-benn fan yooyu mooy bor yooyu nga amewoon ci weeru koor bi nga woor ko ba pare soog a woor juróom-benn fan yooyu nga xam ni mooy moom lañ war a woor ci weeru koor bi. Ndax kat li nga xam ni farata la ci yow, waajib la nga def ko mu teggeeku la, moo gën a yey, gën a war, gën a jaadu, gën a yell nga bàyyi ko fi dem di def loo xam ni naafila la ci yow. Ñu xam ni itam woor juróom-benn fan ci weeru koor yi, loolu dafa bokk ci sant gi nga xam ni jaam bi dana ko sant boroomam, boroomam bi nga xam ni moo ko defal tawfiq mu fekkee weeru koor tal ko ba noppi mu tawfiqal ko mu nangu koo woor, te ba mu koy woor it imaanan wa ihtisaaban, daf koo woor ngir Yàlla, ngir gëm Yàlla, xam ni Yàlla moo ko digal, waaye itam di ca sàkku tuyaaba. Nga xam ni njistal wala daray àdduna taxuloon muy woor, Yàlla rek a taxoon muy woor. Kon loolu xéewal la bu la borom bi defal, nga di ko ci sant. Waaye itam borom bi defal la xéewal itam ba nga woor ko ba mu jeex. Ñu xam ni tamit lii di ayit te mooy bisu korite, loolu itam dafay wane ni jaam bi dafay sant boromam subhanahu wa taala, moom mi ko defal tawfiq ba mu woor ko ba mu jeex tax te amu ci benn jafe-jafe, amu ci benn gàllankoor. Te lii di koor itam nekkut loo xam ni itam bu weeru koor gi jeexee rek dañoo war a daal di ni weeru koor gi jeex na delluwaat ci ay jaaxaan. Moo tax Ibnu Rajab di wax ni xéewalu tawfiq bi la borom bi defal ba nga woor weeru koor ba mu jeex, nga daa tey teg nag ay mooy Yàlla ak i bàkkaar, loolu da dafa mel ni yow da ngaa jël xéewalu borom bi subhaanahu wa taala, borom bi defal la xéewal ba noppi nga daa koy weddi, daa koy xarab. Te kat borom bi subhaanahu wa taala nee na woon su ngeen ma santee ma dolli leen, waaye su ngeen ma weddee itam loolee itam seen bopp rek ngeen ko def, ni ngeen xam ni sama mbugal lu tar la. Te sant nag alhamdulillahi rabbil alamin wax ko ci la bokk, lu jaamu la, lu rafet la, waaye sant dëgg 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 mooy jëf. I'malu ala Daawuda shukra, fexe saa su nekk say yëngatu, say kër kër yi yëpp rek ngay fexe muy dëppoo ngërmaane borom bi subhanahu wa taala, di farlu ci jaamu sa borom, di ko wéetal bu dégg bëccëg. Loolu mooy sant dëgg dëgg dëgg. Kon boog jaamu Yàlla yi nañu sax ci jaamu suñu borom, di ko wéetal. Ñu xam ni itam suñu borom li ko gënal ci jëf yi mooy li sax, doonte lu néew la, waaye nga bañ boo defee tey bàyyi, bu subaa nga def bàyyi, ginnaaw suba nga def bàyyi, waaye doonte lu tuutee tuuti la, borom bi gërëm na ko, bëgg na ko, nga saxoo ko di ko def, loolu moo ko gënal bu Bu tayee nga def lu bëree bëri daal di bàyyi. Kon sax ci ak jaamu Yàlla lu ama am solo la, lu borom bi gërëm la. Kon nañ ci góorgóorlu te bàyyi ci xel, wattandiku di sàggane yi nga xam ni ay farata la, wattandiku itam lépp loo xam ni lu xaraam la, moo xam wax la wala jëf, ñu sori ko.